Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Laayante Biir TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Borom subhaanahu wa taala defal leen tawfeex te defal na ko. Kon ñu ngi ñëw tey suñu émission bi ñu tuddale ci sa bopp xam sa mbokk, ci dal Ahmed Dame Diop fii ci Kayar. Ahmed Dame, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Macha Allah. Kon émission bi ñu ngi ko tuddee xam sa mbokk, macha Allah.
Continue la, continue la.
Ñu ngi ko tuddee xam sa mbokk. Ñu la cee daal tey, ndax mën nañoo xam Ahmed Dame moom fan la gënee àdduna?
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi wa man wala. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen waa
Laayante Biir.
Laayante Biir, di gërëm mbokk mi sëriñ ci dalal bi mu ñu dalal. Am ñaan suñu borom liggéey bi ñu fi war a def mu sell ngir jëmmam tam nangul ñu ko te ful ko. Ñu ko nar a déglu ëllëg wala ñu koy seetaan, Yàlla defal leen ci tawfiq ñu jariñoo ko. Waaw, bu dee ci tënk bu gàtt, Ahmad Dame Diop moom mi ngi dëkk Kayar, waaye cosaan ba mu nga gane àdduna ñoom dëkk bu ñuy wax Njukki la ca Kajoor. Waayam bañ doon wax Kayoor ca jamono boobu, dëkk ba nga xam ci dëkk cosaan ya gënoon a mag foofu la bokk, fa laa juddoo. Bi may juddu nag daa fekk sama waajur bu góor génn àdduna. Foofu laa juddoo. Bu ko defee sama yaay daal di may indi Kayaar ci ay mbokkam. Fi laa fere si. Maa juddoo Njukki waaye Kayaar laa fere si.
Macha Allah.
Loolu mooy sama ndaw ci gàttal. Waaw, bi ma ñëwee Kayaar fi laa nekk ba ni ma fi nekk nii tey.
Macha Allah.
Ñu naan waa ji kii borom kër la. Macha Allah.
Kon Ahmed Dame moom mi ngi juddoo fële ci Kajoor.
Waaw, ñu wax dëkk bu ñuy wax Njukki Pekes.
Njukki Pekes. Waaye nag mën nañu wax ne fii sax la fere am solo ci dëkk bi di Kayar.
Waaw.
Macha Allah. Yi nga xam ne waajuram jigéen, waajuram góor boobu dafa génn àdduna.
Waaw, xaw ma.
Yàlla na ko Yàlla.
Avant may juddu la génn àdduna.
Ah, ndeysaan, yàlla ko Yàlla yërëm te jégal ko. Te jégal ñi lim fekk yëpp, macha Allah.
Amiin, amiin.
Ahmed Dame, mën nañu wax ay jaar-jaaram ci wàllu njàng.
Waaw, ci wàllu jàng de, bi ma Yàlla nattoo ci gisuma baay, daf ma boole ak yaay. Sama yaay mi ngi génn àdduna le 13 mai 2023, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye jàpp ma ni ni mu ma taxawoo, gis naa ay baay yoo xam taxawoo seeni doom yi ñu àndal fii di dund ak ñoom. Léppam la sacrifié pour man. Mu ju nekk yaroo ci dëkku géej, nga xam ni daanaka 7 at boo ko amee rek géej mooy solution bi. Ñu gën a si ñu gën a bari. Mais moom moo Yàlla dogal benn jàngalekat jóge Jolof ñëw fii Kayar. Koy wax Ahmadul Amin Ñang, mu ñëw dal ak càmmañam bu ñuy wax sëñ Malick Diop, mu bokk ak moom nekk ca kër ga. Man bi ma gimmee ba war a dal jàng, ñu si lañ ma boole ak jàngalekat boobu. Moom it génn àdduna ci 97, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Kooku lépp lu doom moom it bàyyi di defal doom moom a ko defal. Sama yaay ba presque maanaam mbaa Yàlla ma ci wàllu jàng.
Macha Allah.
Moom boo ma beneen occupation bu ma doon def bu dul jàng, xanaa yëfi xale leneen, mais jàng moom lañ ma def loo. May am certificat arabe, maa ngi ko am 1980 ci université institut islamique bu Dakar, fa lañ ko defe. Biñ fa génnee ñu yóbbu ñu école Jamaat Ibadu Rahman bu nekk Thiès. Kon sama circuit ibtidaay yëpp Kayar laa ko defe. Bi ñu amee certificat en 80, bi ñu fa jógee 81, du fan boobu ma amoon ndawlo woon certificat bi, ñoom ñu jiitu ma Thiès. Man boo fekk na 11 ans laay war a am, nekkoon xale, ñu tu ñu yërëm ma ci teel a dem ki ba ci 82 laa fay door a dem ñoom. Ma fekk fa Jamaat Ibadu Rahman, ñi nga xam ne ñooy fa membre fondateur ya, ña ca ëpp ñoo ñu doon jàngal. Yàlla teg ñu ci, génn ñu ci loxo yi Imam Ahmadul Amin Ñang moom, yóbbu ñu ci ay moroomam ci Thiès, ñu def ci ñun loo xam ne Yàlla doo nga leen koy fay, ndax ñu ngi door a xam njariñ li tey.
Macha Allah. Alhamdulillah.
Waaye démb bañ ñu koy jox booba xamuñu ko, ndax buñ ko xamoon danañ def yeneen góorgóorlu.
Alhamdulillah.
Yàlla dimbali ñu, ñu def fa Suñu cycle secondaire, comme ni ñu ko waxee ci tubaab, muy marxala indadiya. Booba école bi amul ay diplôme, examen amu fa woon. Bu fa amoon, 85 lañ fa jóge, kon doon nañ mën a def BFM. Mais booba école bi jàngale wuñu woon di def ay diplôme. Ña fa doon jàngale, fii sabilillah lañ doon jàngale.
Allahu akbar.
Inscription annuelle bi 3500 nga doon joxe, doo joxewaat leneen. Ñoom ñu doon liggéey ci hukuma bi, ñeneen yor seen école bopp di ñëw di am kenn ku ma ne 2 heures de temps jox say cours dem. Keneen ñëw def noonu lañ fa def ba jëlee fa base boo xam ni tey rëccuwuñ ko, ndax 85 lañ mujjee toog si nit mu ñuy jàngal.
Macha Allah.
Te bañ fa jógee, Yàlla dimbali ñu continuer ci wàllu lu ñu am jënde ko téere, commencé dem. Di dem ak suñu bopp. Di dem ak suñu bopp. Léegi bu ko defee, bu fekkoon base ba baaxul woon, niveau ba tey du dem.
Incha Allah.
Ci loolu daal, ci wàllu jàng classique bi moom mi ngi yam ci marhala idadiya, rabi idadiya daal. Fala sana rabi ca lañ yem. Bu doon bisu école examen, at moom lañ waroon a def suñu examen BFM.
Incha Allah.
Yàlla dogalul école bi nag. Man it booba sama yaay néew na doole. Ci njàng mi metti na, nga nekk Thiès, ku jigéen loo xam jotul ginnaaw mu yor la, donte mi ngi nekkoon ak góor gu baax bu ñuy wax Baye Góor Ndoy.
Incha Allah.
Nekkoon boroom këram ca jamono yi, def ma comme doomam, gën maa bëgg sax ay doomam. Lu sama yaay jàppalee ma rek, ci moom la doon jóge.
Macha Allah.
85 nag, bi ma ñibbisee ci yëfi xale yi, ma ne du ma jàngiwaat parce que condition yi fa doon jànge xawoon naa metti.
Dëgg la.
Si xale ak loo xamul mettiwul sax, waaye loo xamul.
Loo xamul.
Ndax fii dëkk bi xamuñu génn. Ñi Kayaar xamuñu génn. Ba tey loolu day jeexital si Fi ku dëkk Kayaar ku génn da si jeexital ba léegi, doonte wàññiku na nag, waaye xamuñu woon dem fenn.
xale yi.
Loolu moo nekkoon gàllankoor bi.
Macha Allah.
Li lay wax ni amoon nañ yaakaar. Li lay wax amoon nañ yaakaar ci njàng mi. Année bi ma jàngiwul, te nekkoon directeur école jamaa bi jamono boobu, dabu si na ma pour ma jàng si, donte damay nekk këram. Waaw, loolu da ngay dem ci ruq ñun Yàlla boole la ak ay nit ñu bëgg la te Yàlla tax.
Macha Allah.
Loolaa ma daloon ci ñoom. Ak jamaa bi ñoom ñëpp ñu xam ma, bëgg ma. Ma gënoon nañ ma bëgg si bañ leen waxee ni ab jirib laa.
Allahu akbar.
Loola tax ñu yërëm ma. Beneen côté bi mooy Yàlla di ma dimbali woon ci bañu mu woon jàng. Ndax tey am na lu ma xam loom jàngewu ma ko ca biir école ba, mais ñi ma ko doon jàngal, seeni kër laa doon dem di jàngi.
Incha Allah.
Oustaz Dramé, hafizahullah, ci membre fondateur jamaa bi ma xam Oustaz Dramé Thiès. Maa ngi doon jóge Grand Thiès, su ma jullee gee wuti këram, dem ba Som. Falaa doon jàng ji. Mu may jàngal Ibnu Durayd ak Muallaqaat sab, muy ki téere luxa. Boobu may toll ci ay 13 at, 14 at. Jamono boobu laa ko doon jàng ci majalis.
Macha Allah.
Loola xam naa lu ma jariñ ginnaaw bi.
Waaw, mooy majalis bi.
Yow majalis bi, waaw, jaar naa fa. Bi ma dellu see fii, oustaz bi ma fekk te yóbbu woon ma foofu, moom mu daan may jël dugal ma école am, ma commencé di jàngale. Bi may am 15 ans maa ngi commencé yor classe.
Classe di jàngale.
Daa jàng di jàngale fii ci Kayar.
Ndax teel ngaa dugg ci.
Waaw, ci wàllu maanaam sama côté boobu. Noonu la ma ci Yàlla dimbale. Benn année laa fi ñëw 86. Dew ma jàngiwu ma, dew ma si laa dem géej. Année boobu laa bàyyi école bi, commencé dem géej. May dem géej, dem di dem ci géej gi di nappi si mbaali. Année boobu ba campagne bi jeexee, sama benn ndijaay di sama rakku yaay doon ma yóbbu ci côté mareyeur bi, ma boole nag gëstu bi ak mareyeur bi. Loolu daal ci wàllu luñ doon jàng. Ci diggante mën naa ne année ay 74 la wax njàng mi ba 85, classique bi fa la yam. Gëstu bi nag dañoo continuer ba tey, ñu ngi gëstu, nekk ay ndongo yu ndaw.
Waaw, du jeex.
Ñu yaakaar ni dara nga fa ñu mën kaa jël, ñu nga fay jéem a dem di jël.
Macha Allah.
Lu ñu xamul it, ñañ si mag ñu ngi jël suñu téléphone wala suñu yitte daw fexe kaa jokkoo jeg ñoom yokk ci.
Macha Allah.
Yàlla nattuñu nag ci njàng mi. Nga teel see xaw a mag fi nga nekk. Ku fi nekkoon mag Di seen jàngalekat bi gën a mag. Yar dugal ñu ci sunna, yar ñu ci. Teel a faatu. Dañ faatoo nag, responsabilité yi gën a rëy. Jël mbooloo mi teg ko sa loxo. Ak yu mel noonu tax na daanaka Yàlla dimbil nañ ba diggante bu gàtt ci côté marié bi lañ xaw a mën a nekkoon ci ak càggante ak ndaw. Waaye yàggul dara, Yàlla génn ñu ci.
Macha Allah.
Ci wàllu jàng daal foofu lañ jaar.
Macha Allah.
Waaye xam nga jàng moom da ngay tàmbali rek. Waaye fa muy yem Yàlla doom Ndax waaw, noonu daal moom mooy jaar-jaar yi si wàllu jàng.
Macha Allah, am na solo.
Noonu la demee, waaw.
Macha Allah, jaar-jaar yi nga wax ci Yàlla njàng mi am na solo. Mais dafa am yoo jaar yoo xam ne ñu cee bëgg a dikkaat tuuti. Mooy nee nga nanoo doon soññ ci, ñu ngi la doon soññ ci njàng, maanaam jamono jooju xaw ngaa rëccu. Nga xam ne am na la doon soññ di la orienté. Soo yëgoon gën caa farlu.
Dëgg la.
Léegi kon loolu yow wees na la. Mais say doom wala say jarbaat nga xam te ñoom ñoo lay seetaan te toll ci jamono jooju nii fi nga tolloon yow, te di la seetaan di la déglu, lan nga leen di dénk?
Waaw, alhamdulilah, li ma leen di dénk te li gën a rëy ñu bàyyi ko xel mooy jàng, rawatina jàng xam-xamu Diine, ak donte ci làkk woo ko mën a jàng, ak beneen jàng boo xam ne bii luy defar àdduna la.
diine.
Ku la ci découragé loo, soo essayé ci sa dund àdduna ak àllaaxira, kook ci sabab bi la bokk. Ndax dañoo gëmloo ni boo toppee école bi doo dem, loolu la ñu gëmloo. Te loolu du dëgg. Mais dafa am ku nekk ci ginnaaw di véhiculer message boobu, parce que loolu mooy intérêt lii dal umma bi tey. Suñu xeet bi, boo leen seetee ni ñàkkee xam-xamu diine ci balaas boo dem, ba ca ñi ñuy wax sax ni leen ay responsable, ay kilifa, da ngay yëg seenam ñàkkab yar ci diine ak seenam ñàkk bàyyi la ko gën a indi. Bokk na ci ñàkk xam. Waroon a jàng jàngoo, waroon a jàng ñu gëm loolu àdduna, yaakaar ni bàyyi jàng ak bàyyi diine moo lay tax a am àdduna, te kenn ci ñoom arrivé gul ba léegi, te kenn du arrivé.
Incha Allah.
Kenn du ci arrivé. Kon ndaw li toll ci heure bii na dem jàngi. Bu dee dem na ba jàngam classique mi muy jël ab saak bokk ko dem école, jël ab téere dem sa mënta nekk, boole ko ak sa activité professionnelle bi ngay def, mën naa ànd. Ndax wàllu jàng barke la, mook julli ñooyam. Julli programme la bu am benn secret ci biir. Da ngay am foo jox sa cër sa borom, mu téye la say cër ci mu mën a julli. Mais nekkul ni ku am kàttan rek moo mën a julli. Day faral di wax xale yi ni leen waa ji day takk ay dàllam, sol ci suuf, daw 12 kilomètres ci suba teel ki ñu day defar yaramam, mais mënta taxawal ñaari ràkk Yàlla si jàkk ji, mënu ko. Te buñ ko fayoon liñ koy fay ca bëre wala football ba muy def pour mu lool, buñ ko tàggataatul, bu jullee ñaari fajar day wax bàyyi na. Kon lu mel xam-xam noonu la mel. Boo koy tiim ak ñu la koy expliquer, day mel ni lu rëy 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 rëy, fekk na soo duggee ci biir xam-xam, commencé gëstu rek, suñu borom mooy ñëw. Te loolu ay hadis yu wér moo koy tegtal ak ay aaya yoo xam ne mi ngi ci Alquran. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu waxee ni ki nga xam ne day sàkku xam-xam, bu génnee di ko wuti, malaaka yi ñu ngi lal seen laaf di ko ñaanal Yàlla yëggal ko, yërëm ko, taxaw ko, ndax gërëm li nga xam ni moom lay def. Bu ñu woon lool doon nga seen xanaa jaroon na ko. Te beneen bi si gën a garaaw muy tax xale bi di teel a bàyyi jàng muy àdduna. Àdduna, suñu borom subhaanahu wa taala dala kaa garantil ba nga juddoogul. Di garantil na la ko. Te kenn du am la yow man xëyam nga ni damaa ñëw fekk waajur yi amuñu dépasse, liggéey ni ma bëggoon kër, bëgg soxna ba taxoon bàyyi ba, parce que bàyyi jàng lu gën a bari fii li muy àndal mooy bàyyi diine. Loolu gën a da ngay gis waxalam xale mu nekk ci école bi di jàng, gis ko muy góor-góor di dem jàkk. Mais suñ neef am na lu ñu ko jël muy liggéey di fay ko weer, moom jàkk bokkatul. Yenn ki li réew yi nga culture islamique dafa am. Nu dem mbir ma demewu fa noonu. Nit ki day boole liggéeyam bi muy jéem a yore boppam, wala mu ci dimbali ab société ba njabootam. Mais loolu du ko fàbbi mukk ci mu jëlaalay bagages yi diineem, kàdduwaale ko ak moom.
Dañ lay wax ci yenn dëkk yoo xam ni kii génne xale bi bu juddoo moo koy tudd, kooku am na fuñ ko jaarale mu am état boobu.
Macha Allah.
Fii sa doom tey da ngay woo, da ngay mën nga am sa soxna mu amee doom fu sori. La doon jaadu mooy nga ñu woo la, nga ni ki ko doon defar, doxal ma ko aw tur. Mais est-ce que suñu ñi koy def fii, est-ce que mën nañ lool? Kon mu nga ne xale bi na jàng.
Ñëwal seen programme.
Bu tollee si jàng, na jàng. Bu demee ba état bu àdduna dugg si moom ndax ay situation familiale ak ñàkk wala nangam, na boole lu mu ci dugg, na ko boole ak jàng diineem. Maanaam boroom xam-xam bu mag day wax ne jàng moom du wees, waa aw jàngin nag mën naa wees. Maanaam boo ma nee toll fii ma yor njaboot ak yëpp, bu ma bëggee gàddu saak dem ca xale ya toog ca banc ba di jàng, loolu mën nañ ma see gàntal. Waaye gàddu te dem ci borom xam-xam, su ma ko deful, maa ngi def lu ko gën a ñàkk farata foofu.
Dëgg la.
Kon xale yi nañ moytu li xew tey, ñu indi ko ci saaxa bi, yombal ka pour fab bi leen ci ñu bañ a xam dara ci seen diine ba ak seen àdduna, parce que xam-xam nag buñ ko tënk rek ñu ne waa ji arab lay jàng, déedéet.
Dëgg la.
Mën naa jàng arab, mën naa jàng français, mën naa jàng anglais. Système scolaire bu fi nekk, na nekk jullit bu koy jàng. Bis dina ñëw mu taxaw société ba.
Soxla ko.
Soxla ko, mu taxaw sa taxawaay boo xam bu fekkoon du woon diine jëm yor yóbbaale ko fa mu doon dem, du sotti. Te moo ñu andil si problème si saaxa bi. Kon daal ci gàttal, maa ngi encouragé xale yi ak jigéen ñi ak góor ñi.
Daal dafa war a boole ñaar yëpp.
Aw njàngin mën naa wees, waaye am njàng moom du wees.
Incha Allah.
Te ñun ñii day bu doon den ñoo delloo ci suñuy at ya ñu ko 85, bu doon faa del, luñ ma tegal ci àdduna lu dul jàngi duma ko nangu.
Allahu akbar.
Ñi ma gën a naw ci kaw suuf ñëpp ci kaw xam-xam laa noonu laa leen naw. Su ma gisee Yàlla dogal nit mu am xam-xam ba pare, xam-xam ba mu koy jëfee, ba pare di ko jottali, di ci yare, kooka dong laa teg bët. Te noonu laa bëggoon a mel, waaye ndeke ba ñama bëggaloon loolu, maa ngi ñoom bokkuñu woon programme.
Dëgg la.
Nattub Yàlla ñëw na ba nga dugg ci leneen.
Allahu akbar.
Te defee ndaw yi nañ bàyyi xel ni bis temps bi nga am pour jàng, boo ko sacrifié jàngoo, da nga mujj taxaw soxla xam-xam, doo am temps pour jàngi. Waxtu la am. Benn classique bi benn temps la. Benn majalis ak yenn formation yi, demi conférence, beneen temps la. Am na beneen temps booy àgg, ñaari doo ci man benn.
Dëgg la, incha Allah.
Te foo toll da ngaa soxla li nga waroon wala li nga waroon a xam, xamoo ko. Minute bu ne yaa ngi yëg ni sa ñàkk xam gi am na lu mu lay jural lu négatif.
Dëgg la.
Kon nañ góorgóorlu ci côté boobu. Kii di wax ak yéen moom, rëccu na lim bàyyee benn programme leen ni dem wuti àdduna yi leen lu dul jàng, rëccu na ko.
Incha Allah.
Te ay doomam ñu ngi leen di jéem a teg ca booba boor. Ko ci déggal doo gaaw a bàyyi jàng.
Incha Allah.
Yal na Yàlla Nangul ñu li nga xam ni sa lañ jot a jaar ak ñu doon jàngal.
barkeel.
Ndax lañ ñu doon jox xamuñu ko woon.
Macha Allah.
Demee ba bañ toll si fii tey si la ñuy door ñañ doon jàngal.
Xam.
Ñu ngi door xam seen valeur. Buñ tuddee seeni tur suñu wet dañuy tiit.
Allah.
Fàttali ko, ñaanal leen.
Macha Allah.
Jéggalul leen ña dem, ña ca def, fu ñu leen dégg ñu ngi leen wax ñaan Yàlla mu sàmm leen.
Yal na Yàlla nangul leen.
Waaw, ndax loolu am na solo, ndax seen taxawaay boobu buñ ko taxawul woon, ñun toogaayab tey bi duñ ko mën a am kon.
Incha Allah.
Ci ñoom la ko Yàlla jaaral.
Macha Allah, yaa ngi koy tudd fi nga jaar ci wàllum njàng.
Waaw.
Macha Allah, nga tudd waa jamaa bi, surtout waa Thiès. Macha Allah, nga gis ne Ahmed Dame jamono yooyu, nit ñi mën na xañ na njàng mi sax, xañ na xam-xam bi bëriwul woon noonu. Mais dëgër gi ak barke bi ci Yàlla def, lan nga ci ban jàngat nga ci mën a defal? Maanaam boo xoolee tey li nga jot a jàng ni mu tuutee par rapport ak ñeneen ñi, mais yow nga xool tey li mu la jariñ ak fi mu la yóbbu ak ña la doon jàngal, comme ni nga ko waxee, condition yi mu doon jànge, nga xam ne ñoom daanaka ak fay sax amuñu ko woon, doon dem ci état bi jàngale, bu ñu wàccee ñëw fi jàngale. Nga xam daal temps bi ñu ci defoon par rapport ak léegi, nga xam ne léegi xam ne jàngalekat yooyu boo demoon ci école yooyu tey ñu fa nekk man nañ ci condition yu baax la leen teg. Waaye daal ba léegi dañoo gis ne mbir mi des na. Lan moo ko waral?
Xam man li ma jàpp ni moo ko waral, waaye sëriñ, mooy dafa am xadis bu mag bu Yonent sallallahu alayhi wasallam wax, te xam nga bokk te ñun Sénégal suñuy defet yi gën a mag, wax Yàlla ak yonent mesuré wuñu leen, maanaam fi ñu leen waroon a natt teg leen fa.
Daa des.
Waxuma ko si ñu jàngul def, ci jàngkat yi laa jëm man.
Allah.
Waaw, bu ñuy wax xadis dañuy mel ni kuy wax waxi seen morom. Mais xadis ab innamal amalu binniyaat mooy suñu problème.
Naka?
Ni mu nekk suñu problème, man ñañ jamonoon teeloon booba, seen imkaaniyaat ci wàllu àdduna ni mu manqué woon. Mais yëg-yëg bi ñu amoon ak yërëm gi ñu yërëmoon ak ñàkk teggin, ñàkk ab yar ñun gi ñu génération boobu yoroon. Am na ko yàkkamti, ku gaaw a mer, gaaw a gedd, wala nga defoo ngir Yàlla, mënu antan suñu classe yi boobu jamono boobu. Ndax réer gi jéggi na dayo booba. Ñu yor làmp buy xuy di ka niit, mbooloo taxaw pour fay ko. Ñu koy karkaral di sàmm làmp bi, di bëgg a jotti leer gi kiñ jàkkaarloo, te kiñ koy jox bëggu ko. Kooku bu waxee ba jàll dara, am na leneen lu nekkoon ci biir xolam bi di yëngutu, loo xam ne lii moo jur lii résultat yi am tey. Ñu bari laa la mën a limal ci génération boroom xam-xam bu fi nekk tey. Ñoom bu dul ñoom ñoo leen formé, ñoo formé ki leen formé. Waaw, ñu ñu doon formé tey, man bi ma fàttali ma Yàllaa nga ma nattu ci nekk teel a nekk imaam ak ay xutba, ay conférence, ay bayaan ak yooyu. Mais man bi ma dalee def bayaan booba 12 ans la am, 12 at. Amir jamaat Rahman bu njëkk ñu ko ami Oustaz Alioune Diouf rahimahullah, moo ñu doon yor alquran ci marhala idadiya bi. Moo ñu yoroon suñu programme alquran. Ajjuma buñ musaan génn récréation, day ñëw jël benn kaala bu mu yoroon, gàll ka kenn, xëcc ko ba mu ñëw si digg élève, mun ko ay ca waxal, mun ko muy wax, mun ko waxal loo xam. Lu jubal ñu jubbal, lu jubul ñu jubbanti la. Man foofa laa ko tàmbalee.
Maanaam formation.
Formation pour jéem a li nga jàng nga commencé di ko joxe, commencé di góor jéem a góorgóorlu. Nit ñu doon jàngale foofu, école boobu dañ leen ko abaloon. Mu ngi leen ñu nga nekkoon ca Muusante. Booba centre Bilal bi amaguñ ko. Ñun bokk nañ ci élèves yi jëkk jàng ci bale Bilal. Ñoo fa doon jàng àllarba ci ngoon. Ustaz Ali Babacar Gueye rahimahullah, moom moo ñu doon jàngal al axlaaq. Ca matière boobu lañ doon jàngal ca Bilal. Bokk nañ ci génération bu sos Bilal njàng ma ñoom classe boobu ma juumul. Jàpp mu ni am na keneen ñu ñu fay boobu ñu ngi ci saani idaadiya lañ fa tàmbali jàngale ba ni demee rami la mu ñu fay jàpp ba ni Bilal mujj ubbee ñu nekk centre. Mais li suñu fan yi dund, duñ mën di dugg bala ñoo dugg ci xalaat jamono dañuy wéet. Waaw, dañuy wéet ndax.
Incha Allah, kon li nga xam ne solo mooy daal.
Ndax ñooñu ñu yoroon, Yàlla dong nga leen mën a fay. Ngay toog sa dund nara lëndëm, nga dégg seen wax yoo xam bii la koy wax boobu 13 at nga am, muy raisonné sa noppi. Tax la nga nekk nga bëgg see génn dem. Moo tax Sa Alioune Diouf rahimahullah, Ami Malick Ndiaye, Sa Dramé, Ibrahima Fall moo yoroon xadis ak siira. Waaw, Cheikh Sine. Yooyu ñu fa doon jàngal la ñoom ñu doon jox. Jàpp naa ne ci xawma biir, waaye seen xol ya la doon jóge. Te biñ demee ba nekk mag, ba nekk ci biir jamaa bi di yëngatu, bay commencé daje ak ñoom ci majlis suura ak yooyu, buñ xësee xam ni kii seen sa ñooñu la bokk, boo ñëwee cër biñ lay jox en tant que nga nekk xale, da ngay rus. Di la nimmiku, di la topp ba di la chargé nag ni la amul leen droit def na. Kon ñooñu yal na Yàlla fay leen. Te loolu ñu yoroon, ku bëgg sa école dem. Waxuma dem ci nit ñi de, ndax yor diplôme na am naa nangam yu am bagak, parce que fii ak ñu ngi li ma risaala boobu maa ngi koy dégg, damay tiit man. École boo xam ne daanaka 100% BFM yooyu amul benn njariñ. Amul benn njariñ. Amulu ko école bi, amulu ko xale yi. Bu fekkee loolu la ñuy vanté woo. Xale bi nga def ci moom ba mu am baggu arabe ak am lépp, après nga dégg mu nekk leneen. Kon résultat boobu nag te néew na formation bii ma la wax. Ñu siy dund tey te nekkuñu ay borom école, wala ñu nekk ay imam, wala ñu nekk ay daa yi tey.
Ñoo xam ni formation jamaat Ibaadu Rahmaan sa école bañ leen àggaloon sa Thiès, sa Muusante, foofu lañ génne. Te loolu la ma ko jàpp mooy jàpp naa ne Yàlla barkeel loola, ndax ñooñu même buñ la waxul Yàllaa leen tax a jóg, da nga koy gis ci seen lépp. École boo xam ki lay jàngal mi ngi yor kër te 700 nga koy jox, bu école tijjee doo joxewaat dara. Tey boo demee ca école ya, bagage yaa nga bari lool. Mais jàpp mu ni résultat yi na meloon jigéen naka sax 2%. Kon bu ku bëgg résultat yi dellu si, ñi yor programme école yi, bala boo jógee programme ni da ngaa bëgg a taxawal école, tëjul ci sa bopp yow ba pare, ba mu wóor la ni fi nga jëm sa yéene baax na, nga door a jóg. Mais boo jógee rek école boo ko yoree léegi di nga mën a di nga mën a laa yooyu bagage yi àdduna donc tax laa jóg. Te école yu bari wala yaas bari Yàlla guddi mën naa am loolu ngay, ndax da ngay gis loo xam ne loolu lay nuru. Loolu lay nuru, doo mën a xam la ca biir leen, mais da ngay gis ni école bi même bu dee diine la ñuy jàngale, bagage yi àdduna yi niñ ko jiitale jige jiitale wuñ ko bagage yi diine yi. Te loolu ñoom demuñu woon ci boobu côté. Te boobu jamaa baa ngi door a judd. Coow laa ngi leen topp bis guddi ak droite gauche droite, mbooloo yu bari taxaw pour gàllankoor leen. Te teewul dëgëroon nañ. Te Yàlla jàll na mbir mi. École boobu ci seen école bu fekkee nekkul seen bu jëkk, ci jëkk la bokk. Te tey mënoo lim seen école. Raison boo dem fekk leen fa. Waaw, dama daan faral di wax sax ni leen mën naa am mën nga leen a gis ñuy jeng, mais daaneel jamaa bi du yomb. Base ba moo baax, loolu laa gëm man.
Waaw, dëgg la.
Man na nit nag mbir mu ne bu dee jëfi nit la rek, mën naa dem ba mbiri doomu aadama feeñ sa leneen lu sa boobu, waaye pour daaneel ka maasale ko, jéem nañ ko fi ba tàyyi sottiwul.
Incha Allah.
Te yaakaaruma ne ku ko jéem da nga ko sottal, ndax base ba bu dëgëree ba suñu borom téye ko, daaneel ko mu mënatu la nekk. Te loolu la am yaakaar.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla taxawu leen ña ca nekkoon démb te dem. Ñi ci nekk tey yàlla na Yàlla sàmm leen te taxawu leen. Te gën leen a yëgloo seen responsable, xam ni mosoon nañoo am ab daje. Kañ wax wax ca ñu jooyloo ñun ñëpp bàyyiloo ñu xel. Kooku nekkuloon boroom xam-xam. Waaye ba mu jëlee kan ñu nekk ci formation ba formation bi mu jógee Thiès ñëw fekk ñu fa ñu toog. Dañu xam leen ni finalité bi bu amee njariñ ci yéen muy ngeen jàkkaarloog seen borom mu gërëm leen. Bis bu jàngalekat yi delluwaatee foofu ak programme école yi. Xam ne moom xale bi même bi nga koy jàngal mathématique, bi nga koy jàngal science naturelle, bi nga koy jàngal lépp loo ko mën a jàngal, bismi rabbihi nga koy jàngale. Xam-xam boobu bis danañu mu jur. Te bu juree raykat du yomb. Moo di foo yéene yi la ñuy defaraat. Xale yi amaat volonté ci wan àdduna ginnaaw, te bu ma ko waxee du bàyyi àdduna. Mais da ngay jàngi di jéem a am ay diplôme, yokk ci sa wàllu àdduna lépp, waaye fekk na loolu lépp Yàllaa ko yonentam ñoo la ko moo la ko gënal. Bul ñaar yi àndee léegi barke ci ngay dox. Te ki bari la te barkeel lawul, ay at dana ko topp ki néew la te barkeel la. Bu àdduna yàggee ak ñoom. Moo tax base ba mooy problème bi. Ñu doon jàngal base bañ yoroon moo jafe tey.
Na ko Yàlla delloo.
Moo jafe tey.
Na ko Yàlla.
Te ñu ngi koy am yaakaar ndax am na yeneen génération yu jóg. Jaar nañ ca formation, ñu ngi leen gis ñuy taxawal ay école, di ca def ay góor-góorlu, doonte yombul, Yàlla na Yàlla taxawu leen, waaye ñu ngi am yaakaar. Te mbir mi feeg yaa ngi am yaakaar rek, alhamdulilah.
Incha Allah.
Bu fekkente ni dinañu pause pour.
Waaw, incha Allah, xam naa kon ñu yëkkati jotaay bi fii.
Waaw.
Comme seen émission bi ñu tuddee Xam sa mbokk, ñu doon ci Ahmad Dame, mu wax lenn ci ay jaaram jaar leen ci wàllu njàng. Waaye wax ci tamit lu am solo yoo xam ne ay ndénkaan yu am solo la ci wax, ndax ku ko déglu, surtout ndaw ñi nga xam ne dañoo toll ci jàng fi mu ne nii, dëgg Yàlla am nañ seen wàll. Ñi nga xam tamit, macha Allah, dama yor ay école di jàngale, suñu jàngalee lu jëm ci wàllu diine, leen di wax ay franco arabe, ñoom tamit wax dëgg Yàlla mën nañ cee jëriñ, ndax it école yi bari na, xam ne diplôme yi bari na, waaye ba léegi xam-xam bi wala boog kii bi des na.
Niveau bi.
Beneen bi tamit mooy ñi nga xam ne xëy na dañoo jàpp ne mbirum njàng moom naa ko def rek pour tekki dara. Waaw, su ma amee sama wàllu àdduna rek doy na. Ñooñu tamit mën nañoo xam ne am nañ seen wàll, ñu wane ne nit ki mën naa jàng àdduna comme ni ñu koy waxee, nekk pilote, nekk ab économiste Wala nekk nangam, waaye nag bu fàtte wàllu diineem te mën nañoo ànd. Ndax léegi xam ne da nga koy jàng pour sa waa àdduna mën cee jëriñ, mën cee jëriñ sax say mbokki jullit, ndax jullit yi dañ ko soxla comme ni nga ko waxee. Ndax am na tomb bu am solo boo xam ne bëggoon nañ ko laajaale, waaye waxtu bi moo xaw a Bu jullee pare dañ ko delloo si.
Bu jullee ba pare. Dellu si waat àggale.
Waaw, mais duñ koy laalaal rek mooy gis na ne Sénégal suñu collègue yu jigéen ñi néew nañ lool. Loolu lépp day gis na tamit lu war a xam ne jógaat la. Kon loolu war nañ ko jàng. Wàllu àdduna bi ak lépp. Waaye ki koy jàng mën na ko boole wàllu diineem. Xam ne lenn loo xamante ni lislaam da koy bëgg ci su ni nga ko waxee nga xam ne ku judd liñ soxla ci moom mooy ñu kii ci loxo dem ci loxo càmmoñ, loolu ci nopp nday nopp càmmoñ. Loolu xañ na ki nga xam ne moom jàngul diine mën naa bañ a xam loolu, te fekk bu jàngoon diine moom mi koy rewle mën na ko defal. Macha Allah, kon xam naa daan dikkaat benn jotaay incha Allah. Waxtu moo xaw xat ñu yëkkati fii jotaay bi.
Waaw, ñuy sant mbokk yi, di ñaan Yàlla di am kàttan ñu dellu si.
Alhamdulilah.
Àggale thème bii mu tàmbali ndax am na solo incha Allah.
Jazakallahu xayr.
Amiin wa iyaakum.